Ñu ngi en face Walfadjri di la solution. Am nañu lépp lu jëm ci wàllum plante, la ci jiitu di ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi, ndoxum siti mu baax mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom.
Am nañu hémorroïde.
Hémorroïde it bu lay faj si biir ak si biti.
Estomac.
Estomac it am na fii si butigu solution.
Asthme.
Asma it am na fii si bitigu solution.
Ballonnement.
Ballonnement wax naa leen ko, ñëw leen ngeen defar biir yi te waajali màggal, ndax biir bu jógee ci Gàmm, walla biir bu jógee ci màggal wuti gàmmu, boobu biir boo ko defarut musiba mën na laa dal.
Gàmm.
Kon ñëw leen ngeen jël si ballonnement yi, ngeen traité biir yi, waajal gàmmu gi.
Tànk yi xar.
Jëlal nga defaat ci mu mel na meloon.
Li nga xam ne mooy mag wala xale muy sawte tayoo ko.
Te teyoo ko, waaw, ci loo yëkk da nga dem sawi ñëw tëdd xëy ñàngalandoo ni ñépp, ku laal mburu liibar nga laal mburu liibar.
Raay mu sedd.
Guy yu li nga yaakaar ni bokk ci daa sori, njëkke ko bañul fenn. Bu la neexee sax xulli sa bët nga tuuf si, nga tuuf ko si sa bët. Bu fekkee da ngaa sa bët day metti.
Déet, Assane. Déet.
Wànneen.
Waxuñu dugal ci bët de.
Laa hélas, fekkee da ngaa wànneen.
Kenn du ko def ci bët.
Ah.
Kenn du ko def ci bët, Assane.
Assane, raay mu sedd kenn du ko, raay la ñu wax.
Fii.
Bàyyil caaxaan.
Waxuñu dugal mu sedd de.
Def naa ko.
Waxuñu waa, dama ni waxuñu dugal mu sedd, raay mu sedd la ñu wax. Déggoo tur wi, raay.
Dugal mu sedd it amul.
Déedéet, ñun amuñu ko.
Sama bi naan mi waxal ak samay hélas, digg ma dugal mu sedd.
Déet.
Ilaha illallah, ah, di samay bi jaaxal na ma. Waaw hélas, dugal mu sedd.
Alaaji, mais ci bërëb la ko dugal.
Waaw, baax.
Bàyyi ko rek yow kay tey moom.
Fi mu toll nii fi la Assane puus nii bu génnal booy gi. Xam boo demee ba Assane di def puus, yow yaa naan puus, waaye léegi Assane lay enfoncé ci pax bi.
Ah, di génn booy. Déedéet, déedéet, mu enfoncé de.
Pax mii mu lay.
Nee na da koo dugal ci bëtam. Léegi non, yow yaa war a leeral lool ni, yow yaa war a leeral ni kenn du ko dugal ci bët.
Noppil te dem ca leneen.
Loolu kay duñ si waxaat.
Alaaji, yow yaa war a leeral ni kenn du ko dugal ci bët.
Ma ni noppil yow, demal ci Déedéet, déedéet.
Leeral ko nit ñi. Ah, kon léegi dañ koy dugal ci bët. Kon boog raay mu cee dem dugal ko, ah.
Demal ci leneen.
Dugal kon léegi dugal leen ko ci bët yi.
Kenn dugalu ko ci bët.
Demal ci leneen.
Kenn dugal ko ci bët.
Waaye Fam la yóbbu.
Ah, kenn dugal ko ci bët. Waaye léegi kenn da koy dugal ci bët wala duñ ko dugal ci
Fam la yóbbu.
Bàyyi ko rek.
Fam la yóbbu.
Ilaha illallah.
Fam la yóbbu boo garaaw.
Waaw, baax na, jërëjëf. Kon boog dee leen ko dugal ci seen bët yi.
Déet, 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 déet.
Duñ ko ci dugal. Kon kenn du ko dugal.
Ah, kenn du ko dugal ci bët.
Voilà.
Waaw, waaye xam nga.
Waa, ñëw nga nag kon, très bien.
Xam nga waa ji.
Dañu wax ne raay mu sedd.
Boo ko moytuwut.
Déedéet, du moytu fan.
Boo ko moytuwut tey.
Déedéet.
Tey dalaa ndengeñ.
Ndenge ñu ma de.
Te fi mu la ndengeñ baaxul.
Maanaam raay mu sedd la, du dugal mu sedd. Raay mu sedd la, kenn du ko dugal ci bët muy sedd.
Ah waaw, da ngaa war a leeral loolu.
Waaw, voilà, moo tax ma ne raay mu sedd la, du dugal ci bët mu sedd.
Waaw,
Du dugal ci bakkan mu sedd, du dugal ci nopp mu sedd.
Non, da nga kenn du ko dugal muy sedd, te boo ko dugalee daa war a sedd. Waaw, bu koy dugal muy sedd loolu moom.
Jërëjëf. Karaw gi damm di ruus, di manqué, di xonq ak di leel, rawatina leel boo judduwaalewul.
Waaw, am na fii si bitigu solution saafaraam.
Bàcc mu leer.
Leer na ñi, ba bàccee leeru demal nga faju ji leneen.
D'accord, ñu dem ci li nga xam ne wala boog sax daa mel ni kii na